Incha Allah ànd ak Mouhamed Ba ci yéene kay. Asalaamaaleykum.
Dal leen ak jàmm. Sénégal nekk ci guddi ju bët setagul. Waaw, lan moo tax sama naataango bii di journal Enquête wax loolu? Mu ne ah, xanaa yow gisoo tension politique yi nekk Sénégal, montée des périls, daanaka danger yi mi ngi fi. Ku nekk gis na Sénégal mu toll ni présidentielle ñëwagul, daanaka un an la moo des, waaye ku nekk xiiro ngaayoo, Macky Sall, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Macky Sall. Waaw, fu ñu jëm ak lii? Sama naataango ne ah, man de bu fekkee nii ragalu leen, man ragal na. Sama naataango bi di journal L'Observateur ne est-ce que loolu war na leen tiital, war na leen jaaxal? Loolu laa laajte. Ñu ne ko waa lu tax moom moo mën a wax loolu? Mu ne waa yow gisoo lu xew ci espace public bi, gat sa gat, génération gat sa gat, jaw sa xiir ak yeneen yu nu mel. Waaw, yooyu la ñuy wax ku dee sa yaay juraat. Waaw, bu fekkee ni nekk nga ci réew bu mel noonu, waaw, loolu war na la jaax, war la jaaxal. Koo xamante ni am na xam-xam ci wàllu woowule ne waa finalité du discours politique, daanaka fekkee ni yow booy wax doo wax nii rek, da ngay wax ngir def effet ci ñi lay déglu. Daanaka boo waxee, daanaka en même temps da ngay def, wax bi day def, bon, wax jëf en même temps. Daanaka discours politique discours performatif la. Sama naataango ne loolu nag ku nekk xam na lu am danger la pour jeunes yi, ndaxte bu ñu déggee leader wax garsa garsa daanaka wala yeneen yi nu mel, daanaka pour leen rek ñu dem ci loolu. Mooy danger. Sama naataango waaye nag waaye Yewwi Askan Wi ne boo xoolee bu baax, lu ku indi tension yëpp du kenn ku dul Macky Sall. Waaw, sama naataango bi di journal Vox Populi jox parole waa Yewwi Askan Wi defoon démb daanaka conférence de presse. Ñu ne waaw, lu ñu def Ousmane Sonko, ndax loolu d'accord ngeen ci? Loolu kenn du ko nangu. Moo tax ñoom nee nañ léegi bu kii di Ousmane Sonko di dem fële ci tribunal di wuy si ci procès, moom ñoom ñoo koy yóbbu, ñoom ñoo koy yóbbu, yor seen écharpe député yóbbu ko. Waaw, fu mu yem neex, daanaka pare nañ ngir xeex ak nguur Macky Sall. Sama naataango ne kii di Khalifa Sall moom itam d'accordul ak lu ñu def kii di Ousmane Sonko. Nee na moom loolu c'est inacceptable, c'est inadmissible, c'est inélégant. Moo tax kon Khalifa Sall woo na socialiste yépp ab képp koo xamante ni mun na ko jàppale ngir ñu dem ci présidentielle 2024 yi, su boobaa ñu gagné ko, ñu jëlee fi Macky Sall. Sama naataango bi di journal Vox Populi mi waxtaan ak Khalifa Sall, jox ko parole. Moom nag mu ne ah, sama ancien camarade yëpp maa ngi leen di xool, maa ngi leen di xool ci gët, nee leen ñëw leen. Waaw, parti socialiste ñoo ko bokk, ñëw leen, ñëw leen, ñun ñëpp ay waa gauche la. Naka noonu itam képp koo xamante ni gauche nga nekk, ñëwal, ubbil naa la sama buntu, nga ñëw ñu liggéey ensemble, su ko defee ñu mën a kon gagner présidentielle 2024. Naataango ne ah, Khalifa Sall mi ngi woo parti socialiste, mi ngi woo itam gauche bi yépp, su ko defee mu mën a nekk seen candidat, ndaxte ñoom ñëpp ba léegi nii mënuñu déterminer, amaguñu candidat. Waaw, question bi mooy ndax nag loolu dina antu? Waaw, kii di Aminata Mbengue Ndiaye, njiitu parti socialiste, wax na, nee na fu mu toll nii ñun Benn Bokk Yaakaar lañ wax, te jàpp naa ni bilan Macky Sall ñun itam am nañ si wàll. Waaw, ñu ngi koy assumer. Waaw, amul benn problème, amuñu ci benn problème. Fu ñu nekk nii ci ligne boobu lañ nekk. Sama naataango bi di L'Observateur ne loolu am na, waaye état Sénégal reculé wul benn yoon, ndaxte ku nekk gis na ci jeudi bi ñu génn nii ci tension trouble yi, ci photo de trouble yi ñu jàpp yëpp, daanaka def nañ ne retour de parquet, yóbbu nañ leen procureur, procureur delloo leen ci commissariat. Kon ñu ngi ba léegi nii ci commissariat de Dakar. Sama naataango ne ah, ils font l'objet d'un retour de parquet gardé à vue ci commissariat central bu Dakar. Waaye nag kii di Azoura Fall, nekk membre Pastef, mi doon saaga président Macky Sall, moom nag yóbbu nañ ko ndungu siin sous mandat de dépôt, offense au chef de l'État, outrage à un corps constitué, daanaka diffusion de fausses nouvelles. Sama naataango bi di Libération ne waaw, waxal rek tey yi liste militant Pastef yi dem ci prison bëri na, ëpp na 100. Nag démbu CNRA te gën a lu ne amul luñ ko yëkkul démbu ci Walfadjri. Sama naataango ne ah, Walfadjri da doon def sitting ngir ne ñoom d'accord nu ak lu CNRA doxale ak ñoom, ndaxte xam ngeen ni CNRA dafa coupé signal Walfadjri pour une semaine gannaaw événement Mbacké yi. Sama naataango bi di Walfadjri jox parole njiit groupe bi, kii di Cheikh Niass, ne Walfadjri contre le pouvoir, nekkul ak opposition. Mu ne waaw, ñun ak peuple bi lañ àndal. Ay nag Libération ne ci wàllu woowule ah de mobiliser nañ, waaye nag tey ak suba manifestation yi ñu summoon bëgg ko def fële ci CNRA ak place de l'Indépendance du am, ndaxte préfet de Dakar aaye na ko.
Walfadjri ñoom itam nee nañ banañ CNRA ba léegi nii. Sama naataango bii di journal Les Échos ne ah, fu mu toll nii CNRA du Walfadjri kese la am na problème, am na problème ak itam ak waa D-Média. Mu toll nii nag seen contentieux boobu dañ koy vider fële ci Cour suprême jeudi bii di ñëw, incha Allah dañuy dem foofu lay, ndaxte ku nekk xam na D-Média dañ ko coupé woon, mu am problème ci wàlluwule. Ñu wax ci leneen ak Conseil supérieur de la magistrature dina am incha Allah ci fan yu ñu jëm. Journal Le Quotidien ne ah, dina am mouvement, dina am mouvement, ndaxte cour d'appel yi dinañ am ay nit ñu bees, tribunaux de grande instance yi daanaka itam dina am renouvellement, parquet généraux yi naka noonu. Ki nara remplacer Cheikh Tidiane Coulibaly, premier président de la Cour suprême, kooku tamit dinañ ko xam ci bés boobu leen. Sama naataango ne ah, chamboulement dina am kon ci magistrature. Ñu wax nag ci dossier boo xamante ni L'Observateur wax na ko, la fuite des cerveaux. Am na ay médecins yu bëri yoo xamante ni dañuy abandonné fii, jóge fii dem ci France ngir yokk seen payoor, yokk seen niveau de vie. Sama naataango bi L'Observateur ne ah, baax na de, jox na parole ñi fa ne na nag baax na de, ñëw leen, waaye nag def leen attention, ndaxte France yombul. Képp koo xamante ni ñëw nga fa, na nga pare, parce que France du Eldorado. Seen hôpitaux yi moom daanaka mun nañ la jeter par la porte à tout moment. Mun nañ la ne ah, léegi bàyyi bàyyi moo sécurité au travail. Mun nañ jékki-jékki ne la ah, sama waay, man maa la jëloon, léegi moom nañ ñaan la. Boobaa ngeen soraale balaa ngeen di ñëw.
Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Xañ bi ñuy xañ ñenn ci askan wi seeni sañ-sañ nag moo jaaxal ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication du Sud Quotidien. Mu ne daal bu ñu moyul fi muy yóbbu narul am ndox. Sud Quotidien di waxtaane mbirub Macky Sall bi nga xam ne daal ute naag taxawaay ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ci bopp réew mi, ku ci mel ni Senghor, Abdou Diouf ak maître Abdoulaye Wade. Ñuy fàttali ne mi ngi ñëw ci bopp réew mi ci jamono joo xam ne nag ki ko fu jiitu woon di maître Abdoulaye Wade dafa amoon mébétu am ñetteelu candidature, te askan wi ne du ci dal benn yoon. Niñ koy teg ci bopp réew mi, Macky Sall dafa diggee woon ne daal dana indi xar kanam bu yees ci démocratie sénégalaise, jaarale ko ci yorin wu sell. Waaye nag 11 at ginnaaw gi mu nekkee ci bopp réew mi daal, doxalinam wuute na nag lool ak ay diggéem, bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien. Li leen gën a jaaxal nag mooy teg loxo bi ñuy teg loxo saa su ne ñenn ci askan wi, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo fare ci kujje gi. Ni nguur gi daal fi mu toll nii dafa mel ne mbir yi daf koy bëgg ëpp loxo, ginnaaw benn at rek nekk suñu digg ak élection présidentielle bu atum 2024, ñu jàpp ko ci 25 ci weeru février. Dañuy des ak suñu naataango bi fare ci avenue Bourguiba di waxtaane ñeneen ñoo xam ne it dañ leen di teg loxo saa su ne, di dal seen kaw, jël seeni jumtukaay li ñuy liggéeyee. Mooy taskatu xibaar yi, dañ leen tere yàq seen naq na mu waree. Saa yu amee ay xët-xët ci wàllu politique, day am jeexital ci taskatu xibaar yi. Kuréel bi ëmb photojournaliste yi nekk Sénégal, ñoom nag ñaawlu nañu lool taxawaayu takk der yi jëmale ci seen naataango bi di Sidia Badji, di photographe ci ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication du Sud Quotidien. Dañuy des ci xët-xët yooyu jëmale ci wàllu politique, mu soxalit bu baax a baax waa L'Enquête, ne mbir mi daal mi ngi bëgg a jéggi dayoo. Moo tax it kuréel bi di ONDH soññi daal ñu fexe ba def jéego ya war ngir jàmm mën a am suñu réew. Ci xët-xët yooyu la ñuy des, rawatina nag kàddu yi nga xam ne mooy jëpp saa su ne ci penc mi, te bawoo nag ci ñi nga xam ne ñu yëngu ci wàllu politique, ñu faree ci nguur gi wala ci kujje gi. Ci loolu la nag L'Observateur, ginnaaw gi mu artoo, jox ci kàddu ñi nga xam ne seen xel daa màcc jëm ci wàll wi. Alioune Badara Sy di tàggat ci wàllu science sociale ni ndaw yi nag dafa mel ni kàddu yooyu nga xam ne daal ay kàddu jàmbaarteef lay wone daal lu ñu bëgg la. Ci beneen wàll wi it, Bacary Domingo Mané xelam màcc jëm ci wàllu politique, rawatina kàddu yi nga xam ne ci wàllu politique la lalu, ne bu ñu yemee ci kàddu rek mun na tax du ñu yegg ci fitna, waaye bés bu weesoo wàllu kàddu nag ba ñu jëmmal ko daal du baax benn yoon. Ci teg loxo yooyu ñuy teg loxo saa su ne ñi faree ci kujje gi, rawatina ñi bokk ci Pastef, mi ngi gën a yokku. Libération di ñu xamal ne Azoura Fall, ñu gën ko xam ci turu Assane Gueye, moom nag yóbbu nañu ko ci biir kaso bi. Ki amal loolu le mooy juge bu huitième cabinet. Keneen ku ñu yóbbu ci biir kaso bi it mooy Bara Gueye, moom mi nga xam ne dañ ko teg loxo fële ci Tambacounda. 31 militant ñi jàpp daal ne ci Pastef la ñu bokk te ñu tegoon leen loxo ci alxamis bi ñu weesu nag, jeexital ay bis bi da leen di fekk ci commissariat central, ginnaaw gi nga xam ne dañoo war a jàkkaarloog waat procureur. Loolu yóbbee ñu ñu waxtaane mbiru Ousmane Sonko bi jiite Pastef les Patriotes ak kàddu yi nga xam ne moom la si Khalifa Ababacar Sall yëkkati, moom mi jiite Taxawu Sénégal, ne li dal Ousmane Sonko barki démb daal ñaawlu na ko bu baax a baax, ndax warul benn yoon te tegginiwul it benn yoon. Dañuy des ak Khalifa Ababacar Sall ak tournée bi nga xam ne moom lay amal ci jamono ji ci Tamba. Mu dénk waa Vox Populi mébétam fi mu toll nii muy fexe ba dajalewaat Ñëpp ñoo xam ne ci Parti socialiste lañu lalu ci réew mi. Loolu yëpp ngir am ndam ci atum 2024. Dañuy des ak Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall ak Les Échos. Ñoom it ñu jox kàddu koo xam ne député la, tekk ji responsable foofule, muy Aba Mbaye, muy xamle ne nag Khalifa Ababacar Sall daal dafa gëm ni République bu Sénégal daal dañ ko war a gën a jox gëdd, ndax mérito na ko bu baax a baax. Ginnaaw Khalifa Ababacar Sall, ñu jàll ci soxna Aminata Mbengue Ndiaye, moom di secrétaire général bu Parti socialiste, muy dellu si nag ci bilangu président Macky Sall ak ànd bi nga xam ne moom la ñuy ànd ak moom ci Benno Bokk Yaakaar. Aminata Mbengue Ndiaye di xamal waa Soleil ni daal kontaan nañu bu baax a baax ci ànd bi ñu ànd ak président Macky Sall. Aminata Mbengue Ndiaye di leeral nag ne séminaire bi nga xam ne moom lañ doon amal ci jeexital ay bés bi ñu génn nag, li ko taxoon a jóg du tànn candidat ngir présidentielle bi ñu jëm. Ñu jàll nag ci mobilisation bi nga xam ne moom la ñu amaloon démb ci kanamu Walfadjri, te taskatu xibaar yi daje fa woon ngir ñaawlu coupé bi ñu coupé woon signalu Walf TV, te ñu mujj kaa delloo si démb ci ajuma ji. Taskatu xibaar ya fa teewoon nag dal nañu bu baax a baax ci ki jiite CNRA di Babacar Diagne, bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien ak waa 24 heures, ne yàq nañ ko lu mel ne xeme démb ci seen ndaje boobule. Ki ne ci bopp ba di Cheikh Niass di xamle ne daal lenn mooy sàquteefu waa CNRA fi mu toll nii mooy daal fexe ba nangu seen licence, waaye du ca dal. Ñetteewoon foofule ci buntu Walfadjri démb, lenn rek lañ bëgg, ñu jëlee Babacar Diagne ci bopp CNRA. Dañuy des ak CNRA ak Les Échos bi ñuy xamal ne alxamis bi ñu jëm nag dana teew ci Cour suprême, te ki ko fay yóbbu du kenn ku dul groupe des médias. Quotidien nag di ñuy waxtaanee décision yi nga xam ne ñu ngi koy xaarandi ay bés bi ñu jëm ci Conseil supérieur de la magistrature, cour d'appel yi, tribunal grande instance yi ak it ci procureur yi. Daal danañ ci nemmeeku ay coppite yu am solo. L'As ak Tribune nag ñoom di waxtaane nag bilangu président Macky Sall si bopp Union africaine, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne jot na ko faa amal. Tàggat yaram dañu koy door ak waa Stade. Ñoom nag ñu samp ab laaj, rawatina ci jeexital ay bésu gaynde yi, ku ci mel ni Bamba, Limaan, Bulaay ak Famara, ndax bile yoon nag danañu yeewu ak gaynde yi la ñuy des ak Nampalis, rawatina jongante bi war a am ci Angleterre ci diggante Manchester United ak Leicester, te mu soxal loolu waa Record. Ñuy xaar Nampalys Mendy daal mu am fa taxawaay bu am solo. Ci wàllu football la ñuy waxtaane ba tey, CAN Coupe d'Afrique ñi amagul 20 at bu Égypte atum ren jile. Ci bés bu njëkk bi nag, gaynde yi danañu jàkkaarloog waa Nigéria. Ñu dellu si biir réew mi, waxtaane journée bu mujj ci ale yi jëmale ci Ligue 1 bi ak jongante gu am solo gi nar a am ci diggante GFC ak Jàmbaar. Casa Sports mi ngi toog ci rukk bi di xaar. Lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyee ndool. Ñu yendoog jàmm.